Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sant ak ngërëm ñeel na leen, am mbégte dellusiwaat ak yéen fii nga xam ni mooy ci Solution TV. Ginnaaw bi ñu gërëmee Alaaji Sandiogou Mbengue démb ci vidéo bu am solo bi nga xam ni def na ko, leeral ay sos ak i kàcc yu bari. Des fois sax doo bokk ci ab parti politique, doo sax am leader, waaye sos ak fen yi ñu dëkkee fenal réew mi ak manipulation, lépp ci seen intérêt personnel, daf lay pousser pour ngay génn di def ay vidéo. Ndax réew mi ñoo ko bokk, ñi ñu dénk réew mi suñu alal lañu yor, ñi bëgg réew mi suñu alal lañu bëgg. Kon am nañu droit bu ñu gisee ay manipulation ak i fen ak i sos ak i tappale, ñu ñëw fii wax ci suñu xalaat. Démb Sa Ndiogou dafa wane tous bu am solo ci émission bi, ci waa jooju nga xam ni psychologiquement ay mbokkam dañoo waroon xool ndax wér na, ndax moo fi waxoon bu yàggul ni jumaay Tuuba Ousmane Sonko dafa doon meeting. Loolu après yow mi am sa xalaat rek, est-ce que loolu kenn xalaat na ko wala nga ñemee ko? Bi yëf yi amee ay tàkk-tàkket, nee na ci biir jumaa ji gars yi dañoo dem ci biir jumaa ji taal fa ay pneu. Loolu ci sa xalaat, yow mi nga xam ne dëkkoo Touba sax, ki dëkk Touba laa koy laaj. Waaye bi mujj bi mu li mu sosal waa Touba ca kanam tax na ca saasa ci biir émission bi Touba ca kanam leeral nañu loolu nga xam ni mooy kàcc yooyu ak sos yooyu. Moo tax waa jooju psychologiquement man damaa bokk ci ñi gëm ni ay mbokkam dañ ko war a faji, wérut. Waaw, man loolu laa gëm, ay mbokkam dañoo ko war a faji, wérut. Moo tax Sandiogou taxawaay bi mu ci am noonu ak li nga xam ne leeral na ko ci dafa am solo, ndax réew mi kenn du ko bàyyi ak ay nit yoo xam ne seen intérêt personnel ñoo tax ñu bëgg koo yàq. Jërëjëf Sandiogou. Tey nag dañu ñëwaat ci ginnaaw jàppug Lat Diop, dafa am ay mbir yu baree baree bari yu ci xew. Lat Diop it su génnee ci lii, ku war a encourager ak war a féliciter ak war a jàppale maire yi la ak paa yi, ndax borom gémmiñu rëy yi nga daan gis ñuy wax ci Lat Diop, di wax lu mu leen di defal, di wax teraanga ju mu seq ak ñoom, di wax ay may yu mu leen di may. Lat Diop ñi mu ko daan defal démb bi ñu ko convoqué gisoo ci kenn, ay paa nga fa gis ak i maire. Te Lat Diop ay jeunes ñoo daan toog di ko kaasal, di wax ci moom, di wax ak mbaaxam ak tàlleem. Te loolu lépp nag ginnaaw bi ñu ko dénkee bànqaasub Sénégal la. Lat Diop démb am problème ñu convoqué ko, gisoo fa kenn ku dul maire yi ak paa yi. Moo tax su génnee ci lii kenn ñaanalul kaso kenn, lañ koy tuumaal Yàlla bu mu nekk dëgg mu génn ci ak jàmm. Waaye su nekkee dëgg itamit nañ ko teg ci yoon, mu joxe alalu Sénégal wala ñu teg ko ci yoon. Waaye lii day wane rek ni am na lu xew. Ci biir interview boobu nag la suñu vidéo bi jóg, ndax dafa am waaju ñuy wax naan Omaro, ñu ko daan wax Omaro mu Cheikh Béthio, léegi Omaro bu Wally Seck la ci li ma xam, mën naa amin ma juum. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wax ni ko sama waay la, gëj naa ko dégg nag, waaye sama waay la. Ablaye Diop Xaas moo ma ko présenté woon, waaw, ñu daan déggante waaye xaw naa ko gëj a dégg. Omaro dañ ko laaj mu ni dëkk bi wóoratul, moom sax dafa tiit ci boppam ba lim yu bari nag. Mu ni mi ngi ñaanal président bi fi nekk, waaye dëkk bi dafa dëgër, te képp ku taxaw ni dëkk bi dëgërul kooku da ngaa wax lu la neex, waaye dëkk bi dëgër na. Ñu dem seetaan vidéo Omaro boobu, dellu siwaat après ñu wax leen lan la ñu bëgg a détaillé ci dëgëru dëkk bi te mu jógee ci la làmmiñu Omaro. Ñu ànd ak Serigne Fallou Goumbala te dellu siwaat.
Sama xel dalul ci sama jëmm man bay dal ci ku Yàlla bind. Parce que c'est la situation du pays. Réew mi moo toll foofu ci jaxasoo ak ci sëmbaxloo ak ci xat-xat jafe-jafe yoo xam ne ku ci ne sa jëm bopp doy na la bu bëgg tubéy. Sama xel dalul ci sama jëmm bay dal ci ku Yàlla bind. Waaye nag am naa droit ñaan, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak tawféex. Waaye ni réew mi doxee, kuy dund sa xel dal, rawatina nit ku siiw, pare nga ci. Yow moom dootoo ko dolli ci àdduna moom. Keneen ñëw, keneen ñëw, crise bi ñëw, ñàkk gi ñëw, xat-xat jafe-jafe yi, ah coono gi, ñàkk dund gi, ñàkk lekk gi, manque de sécurité bi, ni yëf yi di dajaloo ci sa kanam mooy doy waar.
Kon dëgër gi yaa ngi koy sentir ak président mi ngi koy sentir.
Amul ku Yàlla bind ku yeewoo ci réew mi te yëgoo ko. Dama la ne nii réew mi tare ñëpp ko yëg.
Ginnaaw interview bii mu def ca démb bi, dégg naa Sandiogou am lu mu ci leeral ci loo xam ne Maimouna Ndour Faye moo ko wax ci dëgëru dëkk bi.
Ñu dem xool Omaro mi ñu présenté ni ñu dëkk bi dafa dëgër, ban salaire la am, ñaata lay fayeeku par weer. Moom Omaro, ñaata la ñu waxoon ni moom lay fayeeku ci ay millions par weer? Après ñu dellusiwaat.
Moom boo mënee xool Omaro na day toog muy dox. Ndax fekk nga ñàkk xam Omaro.
Wallaay dëgg la.
Seydina, man ñeenti liggéey laa am.
Waaw.
Lii ma lay révélé nii exclusivité la. Je suis l'animateur de la 2STV depuis 10 ans. Demba Ka, Alaaji Demba Ka mu baax bi, Yàlla Yàlla guddal fanam ci wéral ay cëram. Di ma fay weer wu dee 2 millions 500. Je suis l'ambassadeur de Aquaterra. Weer wu dee il m'a payé 3 millions CFA. Président Wally Ballago Seck jël ma def ma porte-parole am, dénk ma kàddoom. Te lu ñu mës a sekk ci liggéey fay na ma ba wis ma. Boole ko alal boppam bi ko Yàlla may te liggéey taxul dara taxul mu ma ci teral te Yàlla tax ngir kontaan ci man. Pape Sow, man boo ma xoolee ne damay toog muy dox, da nga maa mere. Gars yi nag dañ lay mere guuxal la. Mais nit mënta am ñeenti liggéey di laal fin du mois plus de 8 millions CFA.
Waaw.
Ci ay liggéeyam ak ci ay business am ak ay yëfi boppam.
Élément bii ñu déglu mooy wane maanaam ki doon wax mooy kan. Parce que Omaro daf ñu présenté dëkk bu dëgër, loolu mën naa nekk. Daf ñu présenté dëkk bu metti, loolu mën naa nekk. Mu dolli ci ni képp ku wax ni dëkk bi dëgërul, da ngay wax lu la neex rek, waaye dëkk bi dafa dëgër. Waaw, d'accord, léegi loolu mën na nekk, waaye su fekkee dañu wax ni dëkk bi kat dafa dëgër, daa am ay banqaas yooy teg wala ay mbir yooy teg man caa sukkandiku ni dëkk bi dafa dëgër. Muy da ngaa nekk fu état di xeex, wala da ngaa nekk fu état tëj, wala say mbir état da koy yàq, wala, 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 comme ni Mame Pathé Macky Sall yàqee woon place am tëj ko ci kaso bi, comme ni Macky Sall tëjee woon ay nit yàq seen liggéey, nga génn sa liggéey yàq. Kooku boo nee dëkk bi dafa dëgër, même bu dee dëkk bi dëgërul, dañ lay nangul ni dëkk bi dafa dëgër parce que fi nga nekk dafa tëj. Léegi dañuy jël Omaro, ñeenti liggéey la am. Ñu jël ñeenti liggéey yi fi mu ko amee, est-ce que liggéey yooyu am nañu benn alaaxa, am nañu benn lu ñu jote ak état? Loolu la ñuy xool ba pare, après yaatal jàngat bi. 2STV, njiit la El Hadj Ndiaye, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla jàmm, di ñaanal ña fa nekk. Fa lay liggéeyee. Yëguma jafe-jafe bu El Hadj Ndiaye, njiital 2STV, am ak état, wala 2STV problème bu mu am ak état, lu mooy patente wala impôt yi nga xam ne moom la ñu waxoon ne nañ ko fay. Te El Hadj Ndiaye bokk ci patron de presse yi njëkkoon a génn wax ni impôt dañ ko war a fay. Kon bërëb boobu di 2STV mu fa doon tuur ñaqam di fa am salaire am, yëguñu problème bu mu am ak état. Kon 2STV ña ngay woy di liggéey. Aquaterra di am ndox moo xam ni du publicité. Mais am njàngale la. Moom Omaro dafa doon liggéey, di fa liggéey ba borom génn àdduna, mu continuer di fa liggéey. Yëgaguñu jafe-jafe bu état am ak waa Aquaterra ba ñu tëj ko wala ñu indi leen ay jafe-jafe. Muy ñaar. Ñetteel ba, muy yëguñu fu Demba Ka amee ak état jafe-jafe, maanaam waa EDK wala waa KP wala waa Jolof Chicken wala maanaam ay entreprise Demba Ka, ñun dañuy liggéey ak ñoom, mais yëguñu fu mu amee jafe-jafe état ba kay liggéey ci moom mën a génn di kaas dëkk bu dëgër. Bi ci mujj muy Wally Seck, barki démb dem na signé ak RTS ba ñu nommé ko sax ambassadeur bu RTS. Yëguñu fu mu amee ak état wala fu mu amee ak yoon wala nguur wala ñi fi nekk bañ ñu ko doo tëgg fii wala doo tukki fii wala ñu nangu passeport diplomate am wala, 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 wala. Xëy na sax mën naa am amul passeport diplomate, waaye daal yëguñu fu mu amee problème ak nit. Kon li ma bëgg a jàngat foofu mooy amul ci li doon may 8 millions yi Omaro di gagné, li ko doon may bànqaas yooyu amu ci kenn ku am ak jafe-jafe ak état. Kon Omaro, su dëkk bi dëgëree, fan la dëgëree? Ndax kon ndax li ñu Omaro doon wax, ndax da du dëgg, ndax day ay sos, ndax dafa demoon, ndax dafa nekkoon ay kàcc, wala ndax lu animé woon Omaro ba mu taxaw devant tout le monde ni Sénégalais yi 8 millions lay fayee ko parce que moom bokkul ci ñiy toog muy dox. Benn waxoon na ko, kon du dëgg, wala kon dafay manipuler, wala kon alal jooju yi ñu ko daan jox, kon 8 millions yooyu amu ko woon kon ci liggéey. Kon mën naa ci sama xalaat, sama jàngat, mën naa am ma juum, mais kon li may jàngat ci mbiri mooy kon Omaro daana laal huit ba lu ko ëpp par weer, mais kon daf ko daan laal ci loo xam ni Ñooñu ndombal tànku état la ñu yor, wala mu laal ko ci loo xam ni ñooñu dañ ko doon may, maanaam tàllal loxo wala leneen. Mais su ma sukkandikoo ci dëkk bu dëgër bi ak li ma doon wax moom lay fayee ko, dëkk bi mënta dëgër ci moom. 8 million, yéen ñii di ma seetaan, ku ko ci fayeeku par weer, lu dëkk bi dëgër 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 dëgër, bu ñuy lim ñi dëgër la, yow doo ci bokk. Kon dama jàpp ni kon Omaro, li may njortu nag mën naa am ma juum ci, waaye kon su boobaa Sénégal yi dañuy laajaat question ni Omaro, kon sa 8 millions yooyu, ndax ñoom ñëpp nga doon liggéeyal dañ laa dàq, ndax da ngaa liggéeyatul, chômeur nga, wala su fekkee itamit dañ laa dàq, 8 millions ku ko fayee ko ci durant 2 ans, te am na contrat yi muy wax ni def na 2 ans nangami weer, 8 millions ku ko fayee ko pendant 2 ans, wax dëgg Yàlla, bu ñu la dàqee waroo teel a génn ci 6 mois ni dëkk bi dafa dëgër. Yaakaaruma loolu. Kon Yàlla bu mu nekk, Yàlla bu mu nekk li may xalaat, Yàlla bu mu ko doon. Muy ñu bari ci réew mi tey, seetlul na nga seetlu ñi naan réew mi dafa dëgër, ñi naan réew mi dafa metti, da ngay xalaat ci lan lañ doon dund. Seetaan naa léegi Pape Cheikh Diallo, Sorano la xawma Grand Théâtre, mu wax directeur Grand Théâtre, directeur boîte bi ni ko li ma la wax lépp xanaa doo maye. Ba yàgg mu ne ah ñii sax duñ maye. Waaye bu doon ci jamonoy Macky Sall bañ ñu xoo patronage diw nangam, président de la République Macky Sall, ministre nangam, nee na ministre yi fees nañ fii yépp. Mais ministre yooyu daan fees foofu, oto ya leen daan indi ñi ngi fi, xel ma leen daan indi ñi ngi ak moom, tànk yi leen daan indi ñi ngi ak ñoom. Lu tax mënatuñoo ñëw ci programme yooyu? Lu tax mënatuñoo maye alal jooju? Kon du woon alalu Sénégal, du woon seen alal lañ doon maye, mais alalu réew mi lañ doon maye. Kon tey bu ñu agsee ci ay réduction des comptes, Sénégalais yu bari war nañu poser question di wax wala bokk di xamal Sénégalais yi ni leen lii état bu Sénégal di wax ak lii mu bëgg a jógtee na Sénégalais yépp ànd ceeg ñoom ni lañ ko réglé. Vidéo tey bii nag Omaro moo ko taxoon a jóg, muy di ko poser ay question, di ko laaj 8 millions yi mu daan fayeeku, Demba Ka di ko fay, Aquaterra, Wally Seck ak 2STV, 8 millions yooyu fan la nekk ba mu war a taxaw di jàmbat ak ab dëkk bu dëgër. Mbokk yi, képp ku nekk ci lu jub, dëkk bi dafa neex ci yow. Man de maa ngi waat ci Yàlla ne léegi laa gën a am xel mu dal. Aw ma lenn lu may jëflanteeg ministre, mais ci dëkk bu dal, ci dëkk bu neex, ci dëkk bu am stabilité, ci dëkk boo xam ne jàpp nga ne yow di nga liggéey ak sa tey ji bakkan, ci jamono ji la réew mi gën a neex. Ay jamono sax di nga dem ci barab dugal kayit pour liggéey dara, ñu gàllankoor la parce que état dafa jàpp ni àndoog moom mu lay xeex. Kon ku taxaw ni dëkk bi dafa dëgër, am na bët buñ la war a mën a xoolee. Mais liggéeykat yi, jàmbaar yi, borom jom yi, borom fulla yi, borom fayda yi duñ taxaw naan dëkk bi dafa dëgër, parce que ñi fi nekk ubbi nañu bunt yi ngir ñu mën a liggéey. Am nañu toog naan dàq nañ nangami jeune ci année bi wala ci seen ay bi ñu toogee ak léegi, mais dañoo waroon a leeral ñooñu ci yan fonction lañ nekkoon. Est-ce que dañ doon liggéey? Est-ce que fonction fictive yi dafa bari woon ci Sénégal? Kon mbokk yi, nañu bàyyi caaxaan, caaxaan baaxul. Lii moom lañ leen indiloon, di leen jox ab dikk incha Allah. Gërëm Sëriñ Fall Gumba la moo ñu doon jàppale ci mbir yi. Gërëm leen, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.